Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 14 ci weeru Rabiul Awal, muy weeru gàmm ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 11 ci weeru octobre ci atum 2022. 14 bokkul ci lim bi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Talaata nañ talaata ju nekk nag dees cee tere rek wattandiku ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci fitnay sawara ak mbugalum sawara ak ay woomal ak ñàkk. Allahumma inni a'uudu bika min fitnati nnaari wa adaabi nnaar wa min sharri alghina wal faqr. Allahumma inni a'uudu bika min fitnati nnaari wa adaabi nnaar wa min sharri alghina wal faqr. Xadiisu bis bi jëlef na ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: aw nit dajaloo wuñu ci am néeg ci néegu Yàlla mu kawe mi, di fa jàng téereb Yàlla bi, di ko jàngalante ci seen diggante, lu dul ne sunu boroom dina wàcce ci seen kaw ak dal, muur leen yërmandeem, malaaka yërmande yi di leen wër, sunu boroom di leen tudd ca ña nekk fa moom. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. An Abi Hurayra an annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: majtamaa qawmun fi baytin min buyutillahi taala yatluuna kitaaballahi wa yatadaarasuunahu baynahum illa nasalat alayhim alsakinatu wa xashiyathum alraxmatu wa xafathum almalaaikatu wa dakarahum allahu fi man indah. Rawaahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 43 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 20 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 20 simili, timis 6 waxtu yu tegal 51 simili, gee 8 waxtu yu tegal 2 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 6 waxtu yu tegal 58 simili, di so 6 waxtu yu tegal 47 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.